Kii lumière bi sama bët bi la ko teg.
Aljuma, c'est bon.
Écran bi muy jaar nii.
Ci am.
Waaw, laal la kaay.
Non, John, joxal kii mu dugal.
C'est bon.
Gars yi, pare ngeen?
Abdoulaye, xam nga li yaa ko tey.
Non, yii laa jël moo tax quoi. C'est bon gars yi.
Waaw. C'est bon. Andi. Acca. Roxasal.
La xam nga li yaa ko tey.
Ku des?
Defal nii waaye ba
C'est bon.
Allez.
Alors yaa imam, ñu ngi lay nuyu bu baax ginnaaw itam ba nga fekkisee li nga xam ne moom mooy.
Non, je ne suis pas avocat, mais je suis le coordonnateur.
Ah d'accord, on comprend.
D'accord.
D'accord, mais mën nga ma ko déy, mën nga ko déy.
Muy ñaari yëpp.
Ñaar yëpp. D'accord, merci, jërëjëf Sila. Kon ñoo ko déggandoor. Moom nag li mu wax moom mooy dañuy délibérer le 3.
Le 3 juin.
Le 3 juin incha allahu rabbi la ñuy daal di délibérer.
Alors Nanu ñëw, nanu ñëw.
Kon nag nañu ñëw fii, s'il te plaît. Déjà bu ñu ñëwee foofu dañuy génn foofu, nañ ñëw fii rek.
Taxaw fii. Alors mi ngi noonu donc affaire Bah Diakhaté ak ki nga xam ne moo di imam Cheikh Ahmed Tidiane Ndao, délibération bi renvoyé nañ ko ba le 3 juin.
Le 3 juin.
Su ma juumalee mooy altine bii di ñëwaat pour nu mën a xam lan mooy doon appréciation juge bi ci li nga xam ne nag moom moo di bile mbir. Mu nekk encore li nga xam ni moo di 6 mois ak amende bu toll ci 100 000 francs bi nga xam ni jusqu'à présent ñi ngi daal di xaarandi fan la wànnante di mujjee gëtam. Mais Albourakh, dégg naa ci biir kàddoom mu tudd si li nga xam ne nag moo di liberté provisoire.
Voilà, ngeen ñëw moo dàq quoi, sànq ba léegi yéen a ngi ñëw fii.
La question que je me pose mooy actuellement da leen di bàyyi nu ñibbi li nga xam ne nag moo di seen kër en attendant le 3, wala rek dañuy delluwaat ci li nga xam ne nag moo di ci kaso ba? Je pense bien que point bi aussi war nañ ko leeral exactement.
D'accord, ñu xaar les avocats. D'accord, kon ñu xaarandi les avocats, bu ko defee itam ñoom ñu daal di ñëw ci li nga xam ne moom mooy les faits. Naam itam procureur da doon sàkku ñu daan ko li nga xam ne moom mooy 6 weeri kaso, daal di ko amande itam lu toll ci 20 000, 20 000, je pense que moom mooy 100 000 francs CFA. Waaye gis nga li nga xam ne moom la juge bi mujjee dogal, moom mooy dañu renvoyer li nga xam ne moom mooy les choses ba le 3 juin.
Bettu ma de.
Bettu la, d'accord.
Bettu ma, parce que sànq rek maa la ko juñ naa la mbir mi boo moytuwul.
Donc dafa mel ni li nit ñi doon xaar depuis boobu ba tey muy décision bi juge bi jël. Donc moom nee na dafa fas yéene délibéré le 3 juin prochain incha allah. Donc loolu la jël comme décision. Donc liberté amagu fi. Peut-être que ñoom dañ leen di maintenir ba le 3 juin, après ñu xool la décision bi lan la juge bi di décider. Mais avocat yi ñoom dañu demander liberté provisoire, mais dafa mel ni accordé la luñ ko, moo tax ñu dem délibération. Maintenant nag nañu xaarandi xaar ba xam fan la wànnante di mujjee ki gëtam.
Lalla dama indi avocat yi, dama indi avocat yi
Voilà, léegi ñu jël avocat yi très rapidement.
Lala dawal
Lalla.
Aca waa.
la demal yoon nante.
Voilà, kon ñu xaarandi les avocats, bu ko defee itam ñoom bu ñu ñëwee daal di ñëwaat ci les faits, wax ñu exactement li nga xam ne moom mooy audience bi naka la demee woon tey jilee ba tey ñu juge bi daal di jël dogal ñu daal di dàq ni mbir bi ba le 3 juin. Yaa ngi wax sànq naan bettu la Fatima.
Voilà, exactement, parce que sànq maa la ko junj sama biir wax, nee naa la mbir mi nu mu yàggee nii, boo moytuwul ki nga xam ne nag moo di juge bi, bu fekkee amoonu benn nu suspendre li nga xam nag moo di audience bi lu tolloo ko ci 15 minutes par exemple, boo moytuwul rek da nga koy daal di renvoyer ba li nga xam ne nag moom moo di jëmmi jamono pour nu mën a joxe li nga xam ne nag moo di verdict bi. Te boo xoolee mbir mi nu mu demee, daanaka benn yoon rek nañ suspendre li nga xam nag moo di audience bi, c'était vers 15 heures, vers 13 heures plutôt, ba àgg ci li nga xam ne nag moo di 15 heures pour nu mën a reprendre li nga xam ne nag moo di séance bi. Boobaa léegi amul benn yoon boo xam ne suspendre nañu li nga xam nag moo di séance bi. Loolu rek moo taxoon sama xel tey ci li nga xam ne nag moo di Boobule mbir, est-ce que duñ ko renvoyé ba li nga xam ne nag moo di jëmee jamono pour nu joxe li nga xam ne nag moo di verdict bi? Et je pense bien que ci procédure boobu noonu gin, jusqu'à présent, ki nga xam ne moo di juge bi dafa nekk si li nga xam ne nag moo di ci logique am. Boo fàttalikoo aussi mbirum Ousmane Sonko aussi, daanaka mbir mi nii la demee woon. Renvoyé woon nañ ko ba li nga xam ne nag moo di une semaine pour juge bi joxe li nga xam ne nag moo di verdict am. Et je pense bien que nekkaat na aussi si li nga xam ne nag moo di même situation. Donc cela veut dire tout simplement que lundi, incha Allah, bu nu xëyaatee encore 9h, dinañ tasewaat fii ca tribunal bu Ndakaaru, taalaat li nga xam ne nag moo di suñuy micro, xool wala taaxirlu ban résultat mooy daal di bàyyeekoo ci fi nga xam ne nag moo di ci biir juge bi joxe li nga xam ne nag moo di verdict am. Dans ce cas dina mën a xam est-ce que ki nga xam ne nag moo di Bah Diakhaté ak imam Cheikh Ahmed Tidiane Ndao dañuy ñibbi li nga xam ne nag moo di seen njaboot, wala rek dañ des li nga xam ne nag moo di ci biir kaso gi. Sànq yaa ngi koy junju ci li nga xam ne nag moo di procès bi nu mu demee woon ci biir ak li nga xam ne nag moo di le fond du dossier. Je pense bien que avocat yi buñ ci daal dikkee, dinañ leeral bu baax a baax li nga xam ne nag moo di seen taxawaay ci boobu les dossiers, waaye aussi charge yi nga xam ni moom procureur mi ngi ko doon def jëmale ko ci li nga xam ne nag moo di ñaar ñun daal teg loxo. Je pense bien que nag dinañ nekk dinañ tontu li nga xam ne nag moo di question yi nga xam ni à chaque fois ñu ngi toog di xaar pour ñëw leeral li nga xam nag mooy li nu mel.
D'accord. Alors Fatima, je pense que mën nga ñëwaat ci les faits, ñëwaat.